De police. Alors Mansour, situation bi nii la tëddee. Gis nga ñi nga xamante ne ñoom ñooy xeex ak yelleefu doomu aadama yi àdduna ci mbir mi ngir ñu gindi leen ci wàllu yi.
Bu démb doon tey, police du doxale comme ni mu doxalee tey ci Cheikh Niass. La ciy dégg mooy ñoom ci seen bopp regretté nañu li ñu def, rëccu nañu ko. Lu ñu rëccu nag mooy na nga ko doxalee baaxul te rafetul. Moo tax fu mu nekk nii wax ci kese kese sax dafay xaw a jafe. Mais affaire Cheikh Niass grave na benn grave boo xam ni waxuma la police wax ci rek, police ci boppam, mais même ministre de l'Intérieur daf ci waroon a wax. Parce que li ñu wax, li ay mbokkam wax, li doomam wax, li rakam bi mu àndaloon wax, bi ñu ñëwee fekk fi ñu ko téye, ñu taxawloo ko benn moment durée boo xam nee na état de santé mayu ko ko, mu ñàkk tooy xëpp, jabetam dafay wàcc, nañ koy may ndox. Donc loolu xeetu torture la. Waxuma ko yaay doomam bi mu jur te mu àndoon ak moom ci oto bi dem jëlali ko ay pièces am ak rakkam bi mu bokkal moom moo ko ñoom ñoo ko wax te ba léegi weddeeguñu ko. Bi ci des mooy bu ñu demee ba imam ñi nga xam ne ay régulateur social lañu nekk ci dëkk bi def ay médiation, dem tribunal ba àttekat bi ni moom de ba na sax lépp, mais kenn ki mu tooñ waxtaan leen ak moom, kooku ni moom kooku ki ma amal affaire dossier am tëj naa ko, maanaam dootuma wax mukk lu jëm ci moom, ça démystifié naa ko, bàyyi naa ko. Dafay mel ni ñun waa Sénégal dafa am benn haine bu ñuy dund ci suñu biir, dafa am benn mbañeel bu ñuy dund ci suñu biir, te loolu day tax nit ki di am ay rancune yu nekk ci moom, te loolu rafetul. Police ñaata ci ay rencontre la ñu fi def séq ko ak presse bi uniquement pour ni journalistes yi jottali lii ñu suñu ay kaddu, ndax lan moo war a nekk relation bu rafet diggante population bi ak waa police, ñu comprendante, dawalante yërmande. Néew na kilifa police, néew na kilifa police guy def naka su lul noonu. Même bu fekkee yenn saa yi nga am ak benn police nang, mais boo demee ci kilifa yi da nga gis ñoom ay régulateurs sociaux lañu. Mais qu'est-ce qui se passe ak dossier Cheikh Niass bi? Comme nag dafa am cas bu particulier la, war nañ ko jël ci façon bu particulière, mu am atte, mu am yoon, mu am leerange. Lu ko mooy day indi ay xol yu tàng, dafay indi rancunier. État bi buñ ci noppee nii rek ñu ngi noppi ci lu graaw. Police actuellement mënaguñ ci wax, mais faaw ñu wax ci nag, parce que lii moom mënuñ cee noppi waale.
Ablaye Mbow, relation bi dox ci diggante police ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di askan wi souvent dafay heurter bu bëree bëri. Tey ji lan nga jàpp ne war nañ ko def bu ko defee situation yi bañ a amati?
Police si boppam sax dinañ def ay jéego jëm si li nga xam ne moo di population bi ngir mën a rataxal li nga xam ne moo di diggante bi, waaye ba tey doyut, des na. Gis nga ba ca jiitu mooy boo duggee si commissariat yi nga si bari, tabax bi travail tabaxu colonial la. Boo duggee rek da ngay jàkkaarloo li ngeen xam ne cellule bi. War nañu ay andi ay réformes profondes par rapport ak li nga xam ne moo di architecture commissariat de police yi, ba nga xam ne police de proximité bi ñuy wax dëgg-dëgg dafay nekk une réalité palpable. Police googee war na may di daje ak askan wi à travers le maire, à travers les chefs de quartier, à travers les imams, ngir di sottante xalaat, ñooñu wóyal ko, jottali ko li nga xam ne moo di askan wi. Beneen mbir bi dama jàpp ni xam nga police yi boppam dafa am police mooy li nga xam ne mooy la brigade prévôtale. Nu war nañu mën a xalaat ba nga xam ne sax xaw ma ndax am dañuy détaché am, xaw ma ndax am na wala amul, waaye ñu mën a détaché ay agents de la brigade prévôtale yoo xam ne dañuy siéger permanemment dans les commissariats de police ngir mën di saytu yenn dossiers yi nga xam ne agents yi daañu ko am ak ñi nga xam ne ñoo di wàlle askan wi. Donc yëpp bu ñu ko andee, def naa ay réforme la yoo xam ne askan wi ak police war nañ si mën a xalaat ngir mën si sottante xalaat, parce que itam kuñ koy waxee nag police mooy institution bi nga xam ne moo gën a jege askan wi si li nga xam ne moo jëm si wàllu kaaraange maanaam nit ki ak li nga xam moo di alalam. Waaye lépp buñ ko dëxëñee, def naa ni daañu mën a dem vers des prospections yi nga xam ne dina am pertinence, dina am objectivité, ba nga xam ne lu ñuy gis si police bi dina wàññeeku bu baax, te askan wi bu tegee tànkam police tiitaan ngee dootu ko roofu. Formation agent bi tam am na si solo. Naka lay waxe kii nga xam ne mooy ki ñu andi te mu tooñ, wala boo kii ñëw ngir boole si ndax dañ kaa tooñ, mu xool ban approche la mën a wax ngir li nga xam ne mooy diggante bu gën a ratax.
D'accord Papa Sane, gis nañ ne mbir bi mu xewee, commissaire bu Wakhinane Nimzatt bi ñu ko relevé ci fonction, gis nañ ne également génn na daal di yëkkati ay kàddu ngir seetal boppam. Ndax mbir mi noonu la waroon tëddee?
Waaw, frustration la waxee, ah Ahmed Ndiaye, frustration la waxee, xool bu jeex. Situation bu amee, ki ngànk mbir mi la woo personne morale bi, waxtaan ak moom, xool situation bi, daal di dénoncer, regretter et puis à apprécier. Mais benn affaire moo am, Ablaye da ko junj te mu intéressant trop.
Fatima, xam nga moo la lan? Gis nga, jafe-jafe bu amee, day xool la ko sooke pour mën a traiter conséquence bi. Tey ban situation la police sénégalaise di dund? La police qui sécurise ñun bu ñu tëddee di nelaw, ñi ñuy sécuriser, les gradés, Mohamed Mansour, gradés yi ngay wax ne bu ñu ñëwee ñoom ils gèrent, c'est de bons régulateurs, c'est vrai. Ay jikkoy kilifa la ñuy ñëwee xool situation bi, calmer le jeu. Mais ñoom, ils sont dans les conditions de pouvoir calmer le jeu. Les gradés sont bien traités, mais ñi nekk ci suuf, nan la ñuy dundee? Quand vous avez un appartement à payer à 200 000 francs jëm kaw, yow policier bi sécuriser ñun bu ñuy nelaw, yow 150 000 francs ngay am. Sa sécurité, yow sa bopp, yow mi ñu war a si, yow amul sécurité. Socialement, c'est dégradant. Seen dund kenn xamul lu mu doon. Ces gens-là, pour un peu jàmbaar la ñu de, ni ñuy résister ba duñu def njombe. Moo tax njombe da leen di yomb. Léegi nag man sam problème mooy Yàlla moo lay baaxee nga am capacité maîtrise, muñ, dal pour mën a bañ a egg si fenn fi wala yenn yi. Xool leen lu tax nit ñi am ragal booy dugg police, parce que déjà approche bi boo nee tël ennemi nga. Et ça dafa am lu tax foofu nag, Abdoulahi, bu ñu delloo 50, 60, 70 ans ci gannaaw, la police sénégalaise ak sunu force de l'ordre yi, ni ñu leen muulee, c'est selon le colon qui était là. Parce que colon bi dafa amoon esprit moom de supradomination. Donc yow boo solee tenue bi, tu es son élément. Tooj ngay def, exécuter, mu rafet mu ñaaw, tu exécutes. Et sens boobu bokkul ak ñoom seen police ni ñuy fonctionner ak seen ay nit. Donc c'est des choses à refaire. Dëkk bi la ñu war a tabaxaat saway.
D'accord.